Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki soppe yi, jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm, kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi borom jàmm doole ñu jàmmam ji. Di ñaan buur bi subhanahu wa taala, yal nañu nangul suñu jàmm Yàlla gi te fulal ñu ko, fekkeloo ñu ko at yu baree bari. Xol yépp laab, xol yépp set, ndeysaan, xol yépp fees dell ak gëm Yàlla, waaye xol yépp delluwaat ci borom bi te xam ne suñu gan gu tedd gi nga xam ne lépp jaamu Yàlla la ak jéggalu ak i ngëneel yoo xam ne lépp la indi, muy ay sëriñ jox ko ñi nga xam ne yittewoo nañ ko, ñi ngi ko doon teertu, ñi ngi ko doon jëfe, ñi ngi ko doon bàyyi xel. Ba ku ci daawul sax ci lenn la sax, yow la nga ca jëlee, Yàlla daal di la koy saxalal ba du deñ. Yal na ko Yàlla def. Ñi ci nekkul, Yàlla dëpp leen ñu nekk, ndax kenn nekkul ci lu ko raw. Macha Allah. Xam naa ne nag maa ngi soññi sama nawle yi, muy sama mbokki aawo yi. A mag day am nu muy doxe de, ndax feet yi de, xeeti feet yi, mag day dëgg dëgg yi na mu am solo. Bu ñu jënd talon yi mukk, dañ leen jënd talon yi gàtt yi rek. Bu ñu fooral mbir yi, nañ ko oyofal, ndax mag bu oyofalee rek léppay oyof. Mag mu am dignité ak personnalité nag, macha Allah, ak bi nga doon royukaay, kooku moom daa am nu muy dunde moom ci mbir yi. Ndax nag korite ak tabaski mooy suñu ñaari feet, ku ne sañ ngaa sañ sa xotti, waaye rek daa am yoo xam ne bu ca yegg, ndax dalay indil ak manqué, ñàkk respecté da cay dox. Ku la bëgg a yeb ca la lay xaar, te njiit bu ñu ko yebee ñamu yilif rek, ndeysaan, booba pouvoir daanu na. Kon nañ leen bàyyi xel bu baax li ñu mage suñu rakk yi, nañ leen bàyyi xel bu baax na ñoo war a dimbali sëriñ bi, nañ leen bàyyi xel bu baax na dañoo war a oyofal. Lu tax mag di oyofal mooy bu la ci Yàlla wërsëgalee njaboot ci biir sëy bi, léegi yaa ngi ci deuxième tour bi, yow mi jiitu. Deuxième bi mooy lan? Mooy yow njaboot gi ñooy nekk ci sa kanam, yow yaa ngi ci ginnaaw. Njaboot gi la ñuy xottil, njaboot gi la ñuy financé, njaboot gi la ñuy composé. Macha Allah, Yàlla boo yaatal ki la Yàlla jox, am cër yu bari yoo ko bàyyee, moom it kersa goo xam ne dina dox seen diggante ak dëggu Yàlla dénk ko ko, ndeysaan, ak yëg li ñu ko defal. Kooko dina tax mu téye sa njaboot téyin goo xam ne loola dalay doy xotti, doy lab sol. Mag moom daanaka bu fuddanoo rek, lu mu ca teg rek day rafet, ndax soo fuddanoo mën ngaa sol mbubb moo xamante ne mooy rafetal jëmale ci ki nga nekk, sol nga mbubb moo xamante ne bi mooy yaatal ki nga nekk, sol nga mbubb moo xamante ne bi foo toll bu ñu la xoolee yaa ngi jàngale jikko yu rafet, sol nga mbubbu muñ mi nga xam ne ñëpp nga ciy ëmbaale. Muñal sëriñ bi, muñal ki nga nekkal, ndax ñaar ñoo gis ñu ànd, il faut am ku tëdd, ki ci des jaar ci kawam. Kii tëdd nag dama bëggoon muy xool boppam moom mi jiitu, ndax nag ki ñëw, kii doog a ñëw mën a gut a tëdd, ndax moom dajaleegul lu koy tëral, lu mu jënde mat la amagu ko. Yow nag macha Allah tabaarakallah, li nga fi toog lépp nag, boo demee ba moo mat laa boo mën a tëral sa bopp nag, yow moom ko am problème nga kaa contacté nga, yow moom pare nga. Loolu moo tax dañuy woo, dañuy fàttali suñu bopp, fàttali ñëpp ne buñ bëggee kër gi neex, ñu yëg feet gi, yëg li ñu suñu borom defal, jaamu Yàlla gi ñu génn, ñu ne woon dañoo baalante, dañoo nekk benn, dañoo booloo, dañoo rafetal, neexal kër gi, sëñ bi bëkk. Ay waay, 32 dans yi sëriñ bi dee leen ko génnee. Loolu ci feet yooyu di ko ci génnee day bari xéewal yi day sotteeku ci biir kër gi, njaboot gi barkeel, soxna su fa nekk ku nekk rek sa jàmm di baawaan. Waaye ci safaan bi, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mooy kër goo xam ne dañoo xuloo ba duñ tuddante, ku ne ngay xotti di noox, ku ne ngay nëbb, ku ne ngay ëmb, ku ne ngay tëj ak a tijj, ku ne nga jël sa kanam aj ca kaw, ku ne ngay am nooy naxe sa waay, ku ne ngay am looy waxal ci sa waay ba du faale sa moroom. Yàlla nañ Yàlla musal ci yooyu kër, Yàlla nañ Yàlla musal ci googu bokk. Ñu xam ne àdduna du kër de, jaaruwaay dong la.
Yére bii nga xotti tey di ko nëbb ko noox ak am noo ko defee ak ya nga ca def yëpp, tey am na ku ko fi bàyyi dem te duutu dellu si. Loolu yi nga nekk ngir combine ko, am na ku ko defoon daaw, ren fekk ko fi. Kon yow tamit doo xool ba xam ndax lii nga xam ne mooy gan gi, mooy feet gi. Benn feet dina mas a ñëw du la fekk. Kenn xamul nag kañ la, waaye dañuy ñaan Yàlla may ñu ñu dund ba ca kanam a kanam. Waaye buñ bàyyee loolu xel rek dara du xew. Ñuy wax it suñu rakk yi, macha Allah, muy gone bu ñu ko magee tey am kilifa. Xam nga nag moom bokk ak koo xam ne amul kilifa, kooku yow mag danga koy moytu. Gone gu amul kilifa boo bokkee ak moom borom kër danga koy moytu, ndax ñori sa sutura si tegal la ko nele du ko saf de, te ku ñëw moom lay faral ndax dañ naan xale la. Mag looloo ko rey. Mag boo boy bi nga xam ne moom du ca man dara ndax moo mag moo jiitu. Kon boo ñëwee di wax ak xale bi, yow ku la fa fekk dañ naan kii ni mu ñàkkee fayda, kii moom ba mu amee wujj ba léegi amul jàmm, kii de xale bi la mënut a supporter. Moo xale bi lu ne ci moom ba mënoo koo supporter. Boo ko xoolee mi ngi lay jox sa toll, jur nga doom ju toll ne moom. Boo jurul doom ju toll ne moom, am nga rakk ju toll ne moom. Te am na ci loo xam ne jéeg bu sëy dëgg ak borom këram, wallahi lu dose bi for for doo ko sentir ndax dangaa liggéey. Li ñuy xëccoo danga cee màndi. Loolu moo tax bu nit wéeteeg borom këram war a def ba mu baax. Lépp loo xam ne xool naa ne mosuma ko defal sama borom kër, def ko. Gis nga mbokk yi, soo dundee loolu ba Yàlla may la nag rakk, wallahi da ngay féex. Sëñ bi doo ko xalaat sax ci benn côté, xanaa bu jub buy jub si ci yow nga ne ah naa jóg nag maa moom, il faut nag mayit ma defaat sama definu mag, ndax day bëgg cosaan. Ginnaaw day dellu si cosaan, yow tamit jógal def cosaan. Bu demee ci xale bi, macha Allah, day am tey nga xam ne mooy jamonoy tey, xale yi jamono xale yi léegi yi, mag mu baax te bëgg a baax, bëgg a defal période am, da nga yaatale ba pare xool leen bëtub doom. Dañ naan ci bu ko nangoo, bu ko nangoo ak bu ko nanguwul, ndax xam nga noo koy mane mooy lu mu def doo ko gis, lu garaaw lu mu piège rek dëggal mu jàll, te di ko won ne maa la mag, ndaxte kat fa may yegg yeggoogoo fa, la ma dox doxagoo ko, te ki ngay jëflanteel li nga gis noonu dama cee def ba doyal. Kon nag yow boo ko ñëwoon embauché sax ma bàyyi la ko, waaye bàyyee ko mooy nga may ko la nga xam ne moom nga man, ndax nit ñaa ngi gone yi dañuy korite si, dañuy tabaski si, am na loo xam ne boo ko mënee maye baax na. Mag mag lañ wax de, mag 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 laa wax, mag mu xam boppam, mag mu sëy ak borom këram, waaye mag moo xam ne ba nga ca tolloo daawoo def daawoo dindi. Gis nag xale bu ñëw di def di dindi, jël xolub sëñ beeg xel mi, yow ñu bàyyee la jëmm ji nga di ko xool ba yàgg nga bëgg a seet xol, fekk na xol moom dalaa bàyyi xamu la. Boo fa defee question du la tontu ndax yàgg na ak yow te mosoo koo laaj. Kon kenn ku nekk na xool fi nga defee erreur ba mënoo raw sa rakk, waaye rakk yi nañ xool fi leen mag ñi rawe. Mag mu am fulla ak fayda nag day moytu yii mbir, ndax këram lay jàpp sotti ci suukar neexal ko lool. Sa rakk bu soloo ba jekk nga lalal ko kaf gi ree gi, macha Allah. Waaye da nga gis mag ñoo xam ne ñooy njëkk a solu gone ya, commencé di def seen manière yoo xam naan kenn kàppas kàppas joon. Mag day am nu muy riime. Mag bu jógee dañoo war a xam ne poussière am a ngi jóg. Gone macha Allah moom nu poussière am jógee baax na ndax xale la. Kon nag am na yaraanga yu am ci yii bis mag ñi war nañ koo moytu. Waaye nag am na jëflante yoo xam ne mën naa tax mag fa mu la tegoon mu teggi la ko, ba jël yëf yu mag teg ci kanamam te du ci boole benn wax, ndax kenn du xam lu tax te yow yaa ngi koy yëg, yow gone gi. Dem ba dutoo mën a dund ci biir kër gi, dem ba xajatoo fi. Loolu ay kele yu mag la yoo xam ne xale bu réew la koy won, xale bu xamul boppam, xale bu defe ne moom mag mi daa pare. Déedéet, gis nga mag mi tëdd di nelaw di rafetal jëmale ci yow, yaatal la ci li nga bokk, xamal ne doful junne jàpp ko, man dee tax mu tëdd. Bis boo ko yee nag yee fitna. Mag ñooñee bu ñu yeewoo duñ xuloo duñ xeex de, kenn du gis liñ def, dañ koy riim. Xale bu ci taseeg mag mu mel noonu nag rek la ngay def. Gis nga boo ñëwee korite boo ñibbee da nga waajaat. Waaye nag mag moo xamante ne tamit nekk na ki nga xam ne moom talul dara, soloog summeekoog defaru baag xëcc baag mel ne maay taajee ni sëñ bi toog yaa yooyu noonu ay deuxième la. Mbir mi du ci bitti de, mag day amub yaram, bokk li muy bokk. Gis nga ci biir gi kum neex cëppi cëppi, jël sëñ bi yóbbu ko fu ne, Sànniwaat ci biti, toog jàpp sa njàmbur. Boo génnee daal di sol sa mbubb bu mag, di dox ndànk, di wax ndànk. Boo rombee sa rakk mën a wax ak moom. Soo ne ko nañ def li mu topp la. Soo ñëwee ne ko waa tey duñ toogee ni mu nangam. Boo ñëwee ne ko ah yow tey doo attaaya, waaye yow njar mi ma la doon njarloo nag. Waaw, ba ci yàgg nga ne ko waa tey ji dangaa njaru, yow ko démb li nga defoon neex na, mbaa danga ko dolli? Ah hee, man de tey ji kon xawma fu ma koy jële, xanaa ma ñëw xool rek. Nga bàyyi ba mu dugg ci néeg bi, ngay dem yëkkati sa 2000 francs. Mag daa war a desal weccet, waaye du jaay lépp ca marché ba. Loolu gone ko sañ. Gone la ñuy jox xotti mu dem jaay lépp ca marché ba. Moom bu joxañaatee ñu jox ko, ndax gone la. Ay bang bangam rek sëñ bi da koy respecté. Yaa yow mi mag, yow bul jaay lépp, desalal, ndax mag du laaj. Mag mu amul gone du laaj. Noo ngay def? Desalal ca la nga yor. Ba tey ji bu waxee noonee dugg ca biir, nga daal di ñëw mën a am sa 2500, ñëw ne ko ah rak do lii dee fi am, man de yor naa lii. Baye boon na nga daal di wut loo ci dolli, yow kat mën ngaa fëgg, yow soo fëggee danañ la jox. Gone rek dawal gaaw, amal nooy def rek, ngeen yor seen kër, riir mi sotti. Mag noonu lay diigale. Macha Allah, mag day lal ba mu jekk ndékki. Soxna si ñëw na doon gan, nga xëy nag teel defar sa ndékki lu baax, lal fa nga ko war a lal. Ba yow gone googee ba mu yeewoo ma nga la fekk tëdd sa tegala say tànk. Sëñ bi bu yeewoo ñoom ñaar ndànk sangu nañ ba pare, fëggal. Ah waaw, macha Allah, rakki jàmbur, yow nga mbaa nelaw nga, mbaa yooyu sonalu la, macha Allah.
Nanu xam ne.
Macha Allah, tabarakallah. Ah, nga daal di nekk nag exemple. Xam nga nit bu bëggee ku ko roy, ay jikkoom day rafet, ay jëflanteem rafet. Waaye nit ki mënoo rafet jikko ci bittee, rafet jikko ba sa kër mel nenn ni nga mel ca nenn na ba juboowoo ki nga bokkal. Yéen a nga xuloo ba doo leen tuddante, kenn du ci nuy sa moroom, ba pare boo bëgg boo génnee bëgg a rafet jikko ci nit ñi. Loolu yow li ngay wone nekkul, yoroo jikko bu normal bi. Yow xale bi jigéen boobu mën nga composé ak say moroom ak say ñeneen ak say mbir, waaye yow mënoo composé ak ki la Yàlla dénk ci biir kër gi. Ba tey jikko ja dese naa rafet. Ndax nag balaa nga dëkkandoo bi njëkk ci dëkkandoo yi mooy ki nga bokkal borom kër. Te fii mbir mi c'est simple, macha Allah, li leen di jotale du dara, ay mbir la yoo xam ne xale da koy bëgg. Xëy na suñu jamono ji dafa am lu muy woote, mooy xale yi dañoo gëm yor, maanaam maares. Loolu dañ koo gëm, ci seen deret ji la nekk. Yow mi nga xam ne yaay mag nag te jiitu woon, te yow say jamono loolu yow nekkul woon ñu rest moom nga doon dund, waaye fii nag maares la ñuy dund. Ba pare góor ñi ñenn ci ñoom nangul leen loolu lool sax, ànd ceeg ñoom jox leen ko, mais dañuy gis ne fi nga koy firee na rafet. Fenn rek lañ koy firee, mooy kooku di doog a ñëw, Yàlla dénkagu ko bant, yàggagul ci kër gi, xamul jikkoom. Yow liñ ko mën a naxe rek, man ko koo dëgërale, man ko koo comporté woo ba nga xam ne yow doo ko dégaase bu bari, mooy ñu jox ko dara ci mbir mi. Sëriñ bi da koy jublu, il faut mu am fu mu jaar ak moom. Loola nag des koy muñ, ay guddi la, ku nekk say guddi ak na nga ko dunde ak na la ko Yàlla xéewale. Boo jàppee ne ah kii de daa nekk ci guddeem jeexagul, du ma ko jàppal dara, wallahi doo ko mës a jàppal dara. Ah kii de yow moom xale la, te man fi ne sama carrière bëgguma ko ci taqal leen, ndax li ma muñoon moo gën a metti lii mu fekk. Kon naa bàyyi noonu rek muy jàll. Bu génnee filaale am yu mu def, maasaleel rek, jëlaleel, bul déglu la ca topp. Yow indil rek yow jikko bi nga bëgg a jëflante ak moom, muy jikko bu rafet, maslaa bi mu la fekke woon, yar bi, macha Allah. Fexeel ba jàmm rek di am ci sa digganteeg sa boroom kër ak moom, ndax am na bunt booy ubbi rek, bu ñàkk jàmm ñëwee rek wéetaay day daal di am. Ñenn ci góor ñi ñoom liñ koy faje mooy yow gannaaw da ngaa nekk fii di am sa yii moom, xaaral ma dem man wéet ak sama gone. Buy génn ña ngay ànd, ña ngay def, ña ngay dugg ko génn, bu ñëwee ña ngay waxtaan, xaqataay yaa ngay jol. Yow mënatoo fexe ba wax foofu, mënatoo fexe ba jubóog moom, mënatoo fexe ba yow li nga waroon a conduire ci kër gi duutu yaatu. Kon nit ki soo bëggee mu xam sa jikko ju rafet, da ngay mën a jëflante. Tamit mën a jëflante goo gis bàyyi muy jàll. Bu fekkente ne tey dafa jóge ci beneen dëkk ñëw, liy faral di am ci biir kër yi mooy kookuy ñëw, xale boobu bu fekkee dafa nekkoon fenn di liggéey wala muy jàngale, ah tey mi ngi ñëw yow fekk la ci kër gi, macha Allah, gëj naa gis borom këram, may ko 4 fan.
Loolu du dara. Gis nga, su fekkee sëñ ba feet ga 6 fan la, may ko 4 fan, boo paree dund ñaar yi, du dara, rawewu la dara, waaye rawee nga ko lu bari, ndax li nga ko rawee mooy ñaar yi nga ko may te mën koo muñ te rafetal ko. Moom it daful junne jàpp ko, am na lu muy yëg, sëriñ beet am na lu mu ciy jàngaat. Waaye yooyu yëpp nag kenn du la ko wax nag ca saasa ne li nga def kat nangam nangam, macha Allah. Lii am na ñoo xam duñu yegg foofu de, waaye dañuy xool ba xam ndax lii ngay def mën nga koo continuer am déet. Ah kay, mën naa kaa continuer, ndax li ma la rawee ci sëñ bi mënoo maa dab muy ay at bu fekkee liggéeyoon nga ci. Man waxuma nag ñi nga xam dañoo yoroon seeni léget di wëndeel te naan du fi am. Sëriñoo sëriñ ñu takk ko xaaw bu ne ñu takk ko ci lal bi, takk ko ci bunt bi, dégg nga, fuñ ko dégg jaral leen lu ne. Man waxuma ñooñu de, ñiy sëy naturel laa wax. Jàmm dafa neex te ku ne yaa koy utal sa bopp. Magum kër bu fàkkee jàmm, gone nga sax day ñëw, nga gis gone goo xam ne fàkkuñu jàmm tey, fàkkuñu jàmm ëllëg, waaye man maay am sama jàmm, am sama dignité, ndax li ngay séq ak moom warta bari. Lan ngeen di jute? Yow soo xëyee jox nga ko nekki, macha Allah, mën nga koo bàyyi sax sëñ bi ñuy toog di dékki ñoom ñaar waxtaan, yow yaa ngi ci sa, nga dem ci sa yeneen yitte. Loolu warul gêner kenn, loolu warul nekk loo xam ne problème la. Waaye naan kii booy joxe kii na génn ndékki, man kay woo naa ko, man kay nangam naa ko, mais yooyu yëpp yu ñàkk yi gis ngeen yu catastrophe yu ndaw yooyu dafa nekk loo xam ne du matadi, dafa nekk loo xam ne du jikkoy jullit, dafa nekk loo xam ne day yàqu diggante, dafa nekk loo xam ne ànd du fa masa am, dafa nekk loo xam ne day dem ba ci suñu njaboot yi, dafa nekk loo xam ne day féewale suñuy mbir. Nekk nag ci koo xam ne yow nee nga jullit, jullit bu jigéen nga. Góor ñi ñu ragal Yàlla ci bu ñu ñëwee ak seeni soxna. Nit ki day seet këram mu réglé ko, waaye jël benn côté rek féete fa, wala nga naan ko yii feet gi moom dafa gàtt moom, bay boo rek nga toog jéggal kii noonu moo wax dëgg Yàlla kii laay mën a ne pour lan. Yow bu dee benn bisib jox ko ko, dangaa xam fu mu toll, te leen leen la leen boole nekkul ci ay na muñ ak na muñ léeg na bàyyi nangam, déedéet. Bëgguma mag mu buuxante de, waaye bëgg naa mag mu ñuy joxub cëram. Ab cër dees koy joxe ba boroom delloo la ko, te mën naa ne ci mag mu mat sëkk. Kon góor ñi ñoom it nañuy bàyyi di doon bennam nopp, ndaxte gone yi seeni mbir ak seeni cap-capal ak liñ gëm ci seen bopp mooy ne ñoom buñ dugg see ci kër gi, takk giñ leen takk, dañoo mag mi ci kër gi daa matul, liggéeyul woon dara ci borom këram, yeewuwul, jongewul. Bu ñu ñëw ak seen ambiance, mag moom fulla rek leen di dékku. Mag mi nga xam ne dafa néewalub gisam, déglu ba néew lool, waaye soo génnee indi jàmm, jikko ju rafet ngay lancé daal di toog. Mag dafa am nu muy bindee, day ñàkk zaahir mooy bitti. Bitti gi moom da ngay ñàkk lépp, mag rek nga fi mën a doon, waaye biir gi moom biirum ñëpp la, foofa Yàlla rek a xam ak i malaayikaam. Lu la neex def, ndax lu ne daganal na la ko fa. Kon mag foofu rek lay dese muy baatin, waaye bitti bi moom mag moom fulla du fi balance. Jël say mbir ak say matukaay ak say cakk-cakk ak say nangam di ko teg ci bitti, gone ya dañuy yéeg la ñuy def, jéggi lay wey, ndax am na ci fa moo xam ne moom gone ko moom, waaye mag dina fa ci biirum néegam moog waayam. Kon mbokk yi, wax jàngoo ñu yaatalante ci dikkante yi nga xam ne mi ngi waaj, nit ñëppay korite ci seen kër yi. Yow mañ fekk si ca kër ga, yaa ma ne bale kër gi ba mu set, lal basan yeeg matelas yi, lal ci dorob yu weex yi, jël kaddu yi neex di ca teg, añ yi di bari, reer yi di bari, ndikki yi di doy, ñuy laajante nag mbaa yaa ngi noppalu. Fa sa rakk di tëdd, bu la ko kenn def bàyyil noonu, demal defar ko ba mu baax. Bu fekkente ne moom amul xel mooma sax, wallahi yow mi mag jàngal ko ne lii mooy jikko bu rafet. Gan nga, gan teral, gan ganale. Bis yi njëkk yi sama naa la koo may lépp, dama lay ganale te may ñëwal sama bopp di la ko wax. Gis ngeen feeg jëluñu suñu jikko yi, lu la naqare ci sa rak nga ñëw ba ci moom, bàyyi ba sëñ bi dem ak ay yoonu góor nekku ci, jigéen ak jigéen ñoo ko war a wax. Gis ngeen góor ñi ciy dugg, bañ ci duggee la kër yi commencé jaxasoo, ndax seen bànneexu bakkan lañ ciy dugal ñenn ci ñoom. Ñi ci des wax dëgg xale bi ña ngay sédd ay parents ak ragal leen di leen bàyyi xel. Ñi ci des yow ku mag ki, yow mi mag nga mer nga bàyyi lijjanteetuñ ko. Kon ñooñe dañoo, yow da ngaa war a lijjanti loolu yow ba loola doo ca bokk, ndax dañuy yàq sa carrière. Kon nañ leen dellusiwaat ci li ñuy dëgg suñu tànk. Kii ñëw defar leen seen kër, defar leen néeg yi mu war a nekk, salle de bain yi nay set, ande yi na boy, macha Allah, kaddu yi na neex, dee leen jëllale, sol leen dalli maasale, noppi dégguma, bëti gisuma, Macha Allah, dee leen bégalante, del jël yu oyof yi nga xamante ne macha Allah dañ koy def, nga ñëw di ko delloo sa rakk, muy am lu muy occupé. Ataaya jeeg njar meeg joxe beeg xelli beeg kaas yu baax yi gone yee ko yor. Ma yow doo toog, yow mag ñu lay jox sab kaas rek gënta neexa. Bu subaak jàmm buñ ko deful doo fëgg buntu ba ne ko ah man da lu sedd lee ma tee nelaw, moom laay xaar de. Macha Allah, tabaarakallah. Bu xawee jaaxle, yow may mag te nga yor ko, nga daal di jël sës ngëb dem jox ko. Mais day neex buy ñibbi, day neex, kenn ku nekk day bëgg sa morom toog. Waaye mu ñëw rek nga daal di boyal fourne bi, yow mag mi féete woo upp rek fas ko ci yéenee dij xale ba day lànk yor ndoxu mbuusam ndoxam di sotti rek. Te saxaar sa kat poussière boobee di jóge ca këriñ la, boo moytu yow mi mag yaa koy noyyi, ndax ku ñëw danaan yaa yow la, ku la xool dalay xeeb. Kon mag ñi nañu moytu ci genre bis yi, waaye gone yi na ngeen amu bi yar. Ñàkk ab yar na moo tëj réew mi, ñàkk a xam sa bopp, jël nit ki defe ne yow rek yaa am xel, kii moom dara. Déedéet, ba ngeen bañ leen indi ci kër gi du manqué, mbaa ñàkk mën a téye borom kër yi, mbaa ñàkk a jonge, mbaa ñàkk a def. Xam ngeen lan la wéttalante boobi ak mottalante bi ak jàppalante bi ak dund dund gi nga xamante ne ñoo bokk lépp, loolu moo fi indi de. Kon nag kenn ku ne xam li ko fi indi. Man na su ma xamee li ma fi indi dama cay dox, duma xool ba xam dox nga ca wala doxoo ca. Sa jikko concerné wu ma, nit ñëpp ngi yor seeni bët di xool, te lu dul dëgg lu nekk dañ koy àtte. Ànd leen akub yar, muy yarub lislaam. Diine ji ñuy woote nañ leen ko dund, jikko yi nañ ko sotti ci kër yi. Bàyyi di wax ne jullit laa te doo jëf-jëfi jullit, bàyyi di wax ne man xam naa alxuraan, mokkal naa ko, te doo jëf-jëfi alxuraan. Da ngay mel ne kii moo du xaafis xuraan, ay jëfam kenn du ko rafetlu. Pour lan duñ wëlbatiku ci li nga xam ne moom lañ jàng nga di ko jëfe? Naka la nit di mokkale, macha Allah, nekkub jàngkat, xam lépp ba pare di jëf-jëf yoo xamante ne bi ñàkk a jubóo ki nga nekkal, ñàkk a may nit ñi jàmm, te ne yow borom xam-xam nga, nekkatoo ko. Borom xam-xam mooy ki nga xam dafa xam ba pare jëfe ko ba ñëpp naw ko ca, ku ne di ko roy, mu yor ay exemple kese. Mais ki xam te mënta joxe exemple, kooku du borom xam-xam. Yàlla moo ko jox rek, waaye dund ko, jukkoy jullit yoru ko. Kooku noo koy respecté, nooy dégloo ab xam-xamam, noo koy royee? Yorul lu ñu koy royee, lancé wu ko nu ñu koy royee. Kon dañ cee war a boole nag nu ñuy def ba jëf-jëf yu rafet yi ak jëflante yu rafet yi, ba kenn ku nekk am looy sédd sa moroom ba doo wàcc frontière ba ngeen seq. Fii ku fi yeblu yaa yeblu sa bopp, fii ku ñu fi yeb yaa yeblu sa bopp, fii ku fi réglé ñu réglé, ñu réglé. Nit ñi li ñuy cëppi cëppi yépp, nekkal mag mu am fulla, mag moo xam ne balaa wax da koy seet, mag moo xam ne balaa jëf da koy seet, mag moo xam ne day nangoo ñàkk di bàyyi di maasale. Mag il faut mu am loolu, il faut mu saf. Moom moomee tamit day dem ba yàgg mu màgg. Kooku yi nga doon may day dem ba yàgg keneen ñëw mu màgg. Mooy bu boobaa dina xam ne kii ma yoroon moom lii nii man damaa metti, lii lu mu doon, waa kii de daaw ma ko def te daanaa ko def te daawul wax dara, ma nga lay roy. Kon nañ leen wàccee jikkoy jullit yi ci biir kër yi. Bokk gi du dara, bokk gi du leen lu dul war a bokk bokk, ndax kenn mënu fee xeex ak ŋaar nga ni ba jële fi sa morom. Nañ leen rafetal, yaatalante, ubbi kër yi mu nekk jardin, na ko nekk jëlub ëttam def ko jardin, macha Allah, ngelaw lu neex di ca jóge, gone yi di dàqante, mag ñi di diyente. Asalaamaaleykum.